Sama yoon ci loolu. Yaa ngi dégg? Yow yaay kan yow ba sa yaay ak sa papa di gaañu, nga ne man du ma taal sama live, bu dee damay musique sama musique, nga ne man dama doon jubilé, nga ne danga maa dóor noonu ci kaw sénégalais yi. Man j'en ai rien à cirer. Yaa ngi dégg? Parce que sama nday ba nga jël di ko taflu pendant un an, Von Jolof groupe am di ko saaga, sama yaay boobu ba mu deewee kenn xamul kañ la, boobu maa ngi am 6 ans. Yaa ko njëkkee. Yow tafoo ñu si sa page. Li nit yi xamul mooy que ne tafoo ñu si sa page de, nit yi gis ñu, mais yow da nga yónni ay nit ñu ñuy taf. Noonu la demee woon. Ba ñu génnee riposte, c'était pour xamal waa TikTok bi li tax ñee di ñu taf. Te yow yaay ndeyu mbilli ji. Ñu am ci ay preuve, nit bokkoon ci génn si ñëw wax ñu. Aha, yaa ngi dégg? Bon, bu ñuy dem yoon, na ku nekk indi preuve am. Ay waxi kese dominé wu fa leen, waxi kese du ñu àtte. Te lii ngeen wax nii, lii mu wax ne man maa ko dox, dina ma tax a jóg nag. Man foog ma jóg ci sama bopp, parce que trop c'est trop. Man maa combiné, man maa yónni ay nit, wala man maa def xawma lan de sorte que ñu jàpp sëram. D'accord, léegi yooyu yëpp naa ko boole ak ya mu def moom. Man ma ñëw ba Allemagne, ndax porté naa la fa plainte ba pare, ñu doxal suñu plainte. Man dama la koy yombalal, jaru sax ngay ñëw Italie, man maa lay fekk si Allemagne. Yow yóbbul say preuve, ñun ñaar ñu duggalante plainte, ñu wooñu teg ñu ci kanamu juge, àtte ñu. Ndax yow tant que yoon àtte wuñu, yow fas yéene woo ma teggi sa tànk. Yow man aw ma tim, man yónniw ma nit mu saaga la, man solloowu ma nit hôtesse, man taaluma sama live di la fa xas, di yéegal ay nit ñu lay xas. Xanaa tant que wax amul, ñun ñaar duñu waxante. Tant que coow amul nii rek, man du ma la tudd, du ma wax si yow. Mais yow nga ne doo ma wàcc, yow 4 ans nga ne yow doo ma yàbbi, di nga ma yàbbi ci, ndax dinaa la yóbbu ci yoon, nga yóbbu ma ci yoon, yoon teg ñu, nga bàyyi ma sa xoola sa gémmiñ. Yow dootoo ma tudd. Yow xoola, boo ma utalee Ouzin Keita la wala Pawlish Mbaye comme tur sax, yow loolu dootoo ko sañati, ndax yoon da ciy dox. Te yow dootoo ŋaang wax lu jëm ci man, te man dootuma ŋaang jëm ci yow, ndax yoon moo ñuy àtte. Léegi nañ dem ci yoon, point final. Parce que yow fii nga nar a toog, ma lay seetaan, ngay indi say affaire di këpp sama kaw, di indi say affaire di këpp sama kaw, di indi say affaire di këpp sama kaw, ba mu jural ma leneen, fekk yëguma tinuma. Après ñu ne man maa soxor, après ñu ne waaw yaa jël buzz bi. Ma kekkat so mene frega si ay buzz. Yow buzzu nit yu lay seetaan seetaan ba lan la loo nekke kaa xaste, sosal nit, wax wax ju bon. Ñi lay seetaan ñemewuñ la ko wax, ñun ragaluñu la ko wax ñun. Te siiw bu dee siiw mooy nga teg nit ki di wax ci moom suba ngoon. Béti dafa njaaloo, yaa ko fi wax. Man mii jën nga ma fi njaaloo. Béti def na lii, diw def nañ ko ne kii nii rakki ay dara ne patati patata kalaara nii ak naa, yooyu yëpp yow yaa ko fi wax. Nit yi loolu lañ la toppee. Man Yàlla bu ma kenn topp, bu dee damaa war a taal live di kaa ay jàmbur di leen sosal, bu ma kenn topp man. Ndax man TikTok man fayuma. Bu ma doon fay sax, man jaraluma man ma yàq deru doomu aadama di war a dee suba di ko layoog moom. Yàlla na ma Yàlla musal ci tooñ, Yàlla na ma Yàlla musal ci sos, Yàlla na ma Yàlla musal ci ñu naan yaa fi ne ngay jajaxu di def nit yi du n'importe quoi.
Waa Jessie, Jessie.
Ak di wax ci nit yi du n'importe quoi, ñëpp la naan yaa fi ne. May wax benn dooméraam bu ñëw commentaire si sama kii naan waa parce que buzzam bi daa bëgg international, moo makki kat so mene frega ci.
C'est que Jessie, xam nga tamit lan moo leen sonal? Jessie, wuy ma, muy yow muy Xam nga lu leen sonal?
Yéen bàyyi leen jayaate.
Nit ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw di interpréter ak di ñëw di sànni seen grain de sel ci li nga xamante ni mooy problème bi nga xam ne ñoom xamuñu ci dara.
Kenn xamu ci dara. Man mi di wax ak yow sax, xoolal, waxuma sax ñun suñu problème d'origine mooy que ne kaawu naaru bi, naaru ma ko fekkee dund ko moo leen ko mën a wax.
Loolu moo leen sonal.
Leneen lu leen ci keneen wax du dëgg. Moom moo gis ñi ñëw këram, ñëw moo gis ki ka agressé, moom moo xàmmee ka muy xàmmee mu wax ko. Naaru kese moo ci mën a prononcé wu. Instant yii nag li ngeen di wax ni yëpp amul sens. Xam nga lu tax? Parce que yëf yi moo ngi ci loxo yoon, yoon mooy àtte. Bu dee ki mu wax kooku la, yoon moo koy àtte. Bu dee du moom, yoon moo koy àtte. Yéen lan ngeen di yàqamte toog naan ay diwa ko def ak kee moo ko commandité, kii moo ko yónni? Man dama jàng, man dama jàng xam li nekk ci yoon. Yoon dafa sew. Te man Sénégal laa dëkk, dama fay dem di fa wàcc di fa yéeg. Même bu doon daw ma Sénégal sax, man ak sama aqulaay taala jur sama njaboot ji, Parce que alxuraani karim, gisuma man lan mooy tax man may sosal nit pour dugal ko kaso. Man gisuma ko. Yàlla naa faatu bu ma ko nar.
Yow sax doo ci nekk di ci waatante di ci kii bu dee.
Non, xam nga waatuma sax, xoolal. Non, mais waat, xoolal Lion, du question ne da ngay waat sax pour justifier, mais sama jëmmu bopp laay wax. Man li may def laa nekk di wax nii. Li may def man, li ma àdduna jaral bopp, man amul sur terre lu ma jaral man may yàq deru nit, man amut.
Waa léegi Jessie, man dama am benn question.
Ndax yarewuñ ma ko, doxewuma ko, xamuma ko.
Mën naa la poser benn question, s'il te plaît? Mën naa la poser benn question?
Dimmi. Dimme.
Yow jàppoo ni tey mën ngeen, war ngeen mën a def balaa teer, yow ak Rox yépp ak naar yi compris.
Mën nañ def lan?
Balaa teer mooy déposer les armes en fait.
Def lan?
Jàppoo ni yéen mën ngeen may war ngeen mën a def loolu.
Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Xam nga déposer arme du am. Xam nga lu tax mënul am? Parce que moom ci jàmm boppam moo dul bàyyi kenn ci li nga ne. Mooy kii xuloog yow, bëgg àdduna yëpp xuloog yow par force. Moom bu la xamee tey nga xam ma, comme par exemple groupe WhatsApp ba ñu nekkoon, gis nga bi ñu xuloo ba mu dem ànd ak ñaari nitam yóbbu leen. Man ñaar ñoon sax dama leen di fàtte, te pourtant saay buy live damay dégg naa kenn ki day wax si man di kii. Gis nga, nit da ngay gore, nit da ngay am fulla ak fayda ci yow. Muy ñooñu, muy maire bi ma dégg ne démb da doon live di ma tudd, nekk France, maire boobu noonu. Xam nga man boo waxut si man, man du ma wax si yow. Man boo ma considéré wul, faalewuma la. Donc nit boo amee fulla ngay wax ci man daaw ba ren, man mësuma la tontu ngir yaa wala sori, nga war a noppi te xam ne considéré wu ma la man ngay nit. Dama la considéré wul ngay nit déjà pour commencer. Nga ne yow da ngay forcer, da ngay wax si man par force. Am leen fulla si seen bopp. Yéen a ngi wax si man te man waxuma si yéen, topp ma leen, faalewu ma leen, xoolu ma leen, xaw ma sax ndax yéen a ngi exister. Arrêté leen ngeen taal seen live noonu naan yow Jessica, yow patati, yow patata. Yéen kii yaayam dee na sax, ñu ne man maa rey yaayam bopp, def seeni hôtesse encore. Barki alxuraanu karim.
Non, loolu yëpp Loolu yëpp fi la ñu fekk Jessie, mais xam nga tey
Non, mais c'est pas vrai, ça. Yaayam dee na, barki alxuraan, ñu hôtesse ñoom ñëpp naan Jessica dëmm bi moo lekk yaayam. Jessica, barki alxuraanu karim, maag yéen dinañ ko layoo allaaxira laa la wax. Keroog ca ngoon dinañ ko layoo, ndax li ngeen di wax si man yii yëpp baalu ma ko kenn ci yéen. Man dama xool, dama soxor, dëgg la, dama soxor ci li nga tooñ ma man, parce que man du ma tooñ. Boo jëlee sa sañ-sañu di ma tooñ, man ma am sama sañ-sañu soxor bañ la baal.
Soxna si, maa ngi tudd.
Waa léegi Jessie, wuy ma.
Léegi déposé arme boobu nga wax.
tey
Munul nekk parce que moom foog mu taal cokkaas la.
Waaw, wuy ma. Non, léegi moom Léegi
Chaque jour mu wax ci yow, chaque jour. Moom na noppi ci nit ñi, nañu ba.
Waa léegi waa d'accord.
Xoolal, bu noppee rek bu noppi yëpp jeex, parce que ñun waxuñu ci moom.
Léegi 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 doomu tëjal sa micro, s'il te plaît. Waa léegi d'accord, léegi moom Rox moom bu paree pour def balaateer, est-ce que yéen tamit di ngeen def balaateer?
Non, mais man xoolal.
Parce que yéen tamit foog ngeen d'accord ci loolu noonu.
Déedéet.
Xam nga tey lii nii amul sens.
Déedéet. Yow Laa lion Laa lion, li nga comprendre mooy kenn yëkkatiwul sax arme à la fin.
dafa rafet.
Booy xool mooy que ne man déjà man du ma live ba tudd ko, man du ma wax lu jëm ci moom, man du ma ko gaaruwaale. Xanaa moom mu def yëfam, ma déggoo ma, xanaa mu def dara, man ma bëgg ko tontu, ma live benn jour ma tontu ko. Man déjà un sama liggéey bii ma yenu rek dafa diis, attanuma ko bay mënatuma sax toog live, aw ma sax temps wu live. Nii may waxee ak yow nii, dugg si live bi di live bii nii, normalement Zoom laa waroon nekk dem defal formation ñi ma dugal. Lii daf ma ëpp doole, liggéey bii nii moo tax amatuma sax temps wu dugg ci TikTok bi déjà. Mais day xëy naan ci ay dagg-daggam de lay romb. Des fois nit wax ne lii la wax, mais man dagg-daggam sax iñaanee naa ko déglu. Booy bëggee dégg-dëgg, man dagg-dagg yi may romb nit yi di dagg ci moom, su ma déggee baatam rek dama koy tëb. Billaahi wallahi taalaahi, tellement elle m'énerve que man baatam bu ma ko déggee dama koy tëb, bugguma ko déglu parce que bugguma ko tontu. Loolu tax bugguma déglu li muy wax. Raison bi loolu la, bugguma dégg baatu Rokhaya Fall parce que li muy wax laa buggul tontu. Moo tax su ma rombee live am dama koy tëb. Man du ma ko seetaan, mënuma dugg ci moom, mais bu ma daggee rombee ñu dagg-dagg live am yi, dama koy tëb, dama koy tëb, bugguma ko dégg ndax bugguma fa dégg lu ma wax.
Non, xam nga lu tax Jessie ma xam nga lu tax Jessie ma posé la question boobu, Parce que seen problème bi, ça fait 4 ans que muy durer, te ça fait 4 ans tey heure bu ñu fogee ni problème bi jeex na, problème bi yeewuwaat. Comprendre nga?
Oui.
Léegi nag te tey maanaam yéen munu leen bàyyante. Par exemple ba su ma nee munu leen bàyyante mooy kenn ku nekk mënul ignorer moroomam.
Il faut clashante am ba daje ba daje wa
Man de mën naa ko ignorer. Déggoo, man mën naa ko ignorer. Man dama part, man mën naa ko ignorer sans wax waxam, mais moom mooy wax lu tax yow nga tontuwaat ko.
Soxna si Jessica.
Waaw.
Xam nga problème bi ñun ñëpp ñun ay xale lañ fi lañ fekk man xaw ma la. Maa ngi moom ñoo bokk Pikine mais mosuma ko gis. Gis nga ñi lay nettali naan la lii la wax buñ ko bàyyi rek yi ñaar lépp ngeen juboo. Xat-xat jaru ko fi.
Non, man kenn du ma nettali.
Non, xaaral xaaral rek, xaaral soxna si, xaaral xoolal xaaral
Doom taxawal, man kenn du ma nettali parce que man dama leen ne bu ma fi kenn indil ne diw moo wax.
parce que boo nee dagg-daggam ngay romb gis nga soxna si am na lépp teraanga la.
Vidéo yi nag munoo ko bañ a romb parce que TikTok nga nekk.
Waaw, xoolal xaaral soxna si, xoolal
Nit yi dañuy sax xoolal dugal vidéo mentionné la ko exprès pour nga gis ko.
xoolal soxna si yaa ma xoolal
Man moo tax samay mention sax léegi dama ko tëj.
xam la moo tax ma yéeg.
Non, doomu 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 nga baal ma, mais gis nga gis nga gis nga Jessie, s'il te plaît, xaaral.
Bëggatuma ku nekk sama ami di ma mentionné. Man ku nekk sama ami du ma mentionné yooyu.
Gis nga doomu, nga baal ma, mais gis nga loolu nga wax, loolu nga wax ci côté yëpp la.
Xoolal gis nga xoolal xaaral man soxla ma soxna si xaaral man xoolal instant nii xam la laa bëgg jàmm.
Yaa ngi dégg? Non, xaaral rek.
Non may ma xaw ma
Loolu nga wax tey ci côté yëpp
Doom may ko tuuti,
may nettali.
la.
Waaw, déglu ma rek,
may ko tuuti rek.
Doomu, xaaral, doomu, xaaral, xaaral.
Doom, may ko tuuti rek.
man bëgguma ko ma nettali. Man maa bëgg Jessica nga
May ko tuuti.
Non, xaaral rek, xaaral.
toog
May ko tuuti doom, may ko may.
Doomu, s'il te plaît. Gis nga loolu nettali boobu nga wax ci côté yëpp la. Gis nga nettalante gi lañ war a bàyyi, loolu mooy dëgg. Da ngay gis koo xam ne tey man ma taxaw taf taf Jessica di ko laayfal, wala ma taf tey doomu di ko laayfal, nga gis tey moom yëgul li xew, tinul li xew, benn seytaane jóge fële dagg li nga xamante ni mooy live bi daal di ko yóbbul. Bu ko defee moom mu gis ko xolam jeex, mu ne day tontu wala day réplique.
ñu la leen bàyyi problème bi jeex.
Loolu lañu war a arrêté. Te bu fekkente ni tey ñaari nit dañu xam ni tey Jessica bu xamee ni mënut a def ak Rox, Rox xam ni mënut a def ak Jessica, mais jarul kenn di sànni track sa moroom. Du Jessica warul sànni naaru kii Rox track, Rox warta sànni Jessica track. Ñoom ñaar dañu war a ignorante parce que bokkuñu vie, bokkuñu destination.
Yow yow laa Lion, yow fexeel ba moom yow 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 Lion.
Non, xaaral rek, xaaral rek.
Non, taxawal ma wax la.
Bokkuñu destination, bokkuñu sax pays bi ñu nekk.
Yow fexeel yow ba kooku live yow te duñu sànni, du ma sànni track. Man nekkuma sax di wax ak pour naaru de, man sama bopp laa nekk di waxal. Moom yow fexeel mu xëy suba ba guddi jot mu live te sànniwuma track. Man yow fexeel loolu, loolu munul nekk, moom munul nekk. Au fait moom moo ma munul bàyyi moom.
Aliya Aliya
Non non, déedéet, bu wax loolu, bu wax loolu.
Contraire bi la, yéen a naan yow munoo ko bàyyi, mais moom moo ma mënul bàyyi parce que man du ma bàyyi moom.
xam nga problème mën na bañ a am ci Jéesi, xaaral doomu may ma. Ama problème mën na bañ a am ci Jéesi. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que Jéesi amul tim, Jéesi amul tim.
Man aw ma tim, man yónniwu ma kenn mu dem di ko saaga, man hôtesse loowu ma ko kenn, man aw ma sax faux page, fausse page. Wuyu ma, gis nga page bii di bind nii Anna Bella nii, ba ñu jotee la existé. Ku ko créé?
Xam nga
Anna Bella bii di ma mentionné nii, ba ñu jotee la existé.
non non, xam nga moom déedéet.
Ñu jël samay photo dugal ci, jël sama xoola. Gis nga ñu nekkoon ci groupe bi, bañ ko bañee topp, xam nga nu mu leen def? Ci biir page boobu la leen dem taflu ji, ñu taf leen fa di bind seen mentionné seen tur yi. Ay jigéen ñu nekk Europe bii nga xamante ne peut-être parce que ñoom samay modératrice kese la ñu woon, mësuñu yéeg live, kenn mësul gis seen kanam. Moom moo génnee seen photo ca groupe ba joxe ko, ñu dugal leen ci ay page parce que daf leen bëggoon récupérer, ñooñu bañ. Loolu la doon def, genre chantage la lay def. Boo bañee ñëw, moom da lay dugal ci page, bindal la nga bëgg a dee, wala muy live di wax sa tur. Yaa ngi dégg? Te xam na ne ñooñu bëgguñu coow parce que bëgguñu wax seen jëkkër yi di dégg ñuy coow ci TikTok bi et cetera. Ay jigéen yu seen jëkkër indi fii la, maag ñooñu bokkuñu situation. Comprendre? Moom ni mu dëgëree bopp laa dëgëree bopp.
Non non, bu wax loolu, bu wax loolu.
Rokhaya Fall, dama bëgg a xam ne sa bopp bi nu mu woowee noonu la sama bopp bi woowee comme konkoron.
Gis nga xoolal xoolal
Maa gën a dëgër bopp kuy dëgër bopp. Boo bàyyiwul du ma bàyyi.
xoolal ma ne
Mais nag boo demee man ba sa rakk bu am problème fële ca Sénégal, yëguma tinuma fekkewuma, nga taxaw taal sa live naan ma yow yaa ko combiné.
non, bul wax loolu, moom bàyyi na.
Ah, li ma doon bañ a def naa ko def de. Ndax nag fii nga nekk, dëkk bii ñu nekk dëkku yoon la, te bu ñu jógoon ca teel teel ku nekk yóbbu sa morom ci yoon ba tey wax bi kenn
Non, loolu erreur la rek Jessie, erreur la rek.
Xam nga loolu dañ ci doon wax.
waxatu ko, kenn waxatu ko.
Gis nga bu doon waxee problème boobu.
Léegi nag bu dee loolu, léegi nag yow li nga wax noonu naa ko jël ak li ma war a def yépp, ñu dem ci yoon.
Waaw.
Nañ dem ci yoon, yoon moo ñu mën a àtte. Maa kii déggoo ma de, parce que moom du live live am ba bañ ma tudd, munul nekk, c'est impossible.
Non non, moom bu la tudd xoolal xaaral rek.
Page am yi ñu ubbil yépp, page am yi ñu ubbi, faux compte am yii yépp, man mentionné naa lépp, moo ngeeg man. Man lu ngeen ma mës a def moo ngeeg man.
Waa ji
Yéen nag téye leen lu ma leen mës a def rek, téye leen ko yéen tamit. Ñu dem ci yoon, yoon àtte ñu, c'est fini. Loolu kese moo ñu mën a àtte yoon,
xaaral ma gis nga man mii doomu Maam Ndiaye laa def sama téléphone. Te ku saaga maam ma saaga la.
parce que lii nag ëpp.
Xaaral xaaral rek. Te maam yónniwu ma, Maam Ndiaye yónniwu ma, xamul sax maa ngi existé. Bul gis ku la tooñ nga foogoon ne moom moo ko yónnee. Gis nga coow li dangeen koo war a fay. Bu dul dara nga xool ci yaayam ak papaam ma tëdd barsàq. Jirim la xoole ci loolu rek te Yàlla tax tëkku bi nga koy tëkku nga bàyyi ko.
Man gënuma doon jirim laa la wax, dama ne la moom ni mu doonee jirim laa ko doonee, gënu fi doon jirim kenn.
Non, doomu yow tamit ni ngay àttee nii kenn du ko àttee.
Loolu du kaa bi de.
Lii kenn du ko àttee parce que am na nooy waxee tey nit ki xolam day jóg mu wax lu warta wax.
Man bañ ma tegee di ma saaga ndey boobu kenn saagawu ko fi.
Lii kenn du ko def.
Man bi ban Jolof ñuy téye Annabella di ma taalal live di ma saaga ndey, ma ne la moom kenn saagawu ma ndey.
Jessie xaaral, Jessie xaaral, Jessie s'il te plaît rek xaaral. Waa Jessie xaaral. Waa xaaral, waa Jessie xaaral tuuti s'il te plaît.
Déggoo ma de. Te kooku ci dëkk bi la dëkk, Allemagne bii la nekk, man ma nekk Italie bii. Yéen tamit lii bu ma bëggoon mu sori ñu dem ci yoon, est-ce que dew ma ak ñoom ci yoon bu yàgg?
Waaw, xaaral xaaral ma expliqué rek.
Léegi
Du tey laay jël di fexe ay
Non, doomu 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 non doomu yow tu t'exprimes
Doom may ma doomu. Doom may ma.
Arrêté leen.
mal. Doomu yow ni ngay àttee nii kenn du ko àttee kenn du àttee nii, kenn du defee nii.
Doom may ma. Doom may ma doom may ma Xam nga xam nga jirim.
Nit ki booy ñëw da di wax da ngay dox tànk jàmm nga wax ci jàmm.
Léegi nee na moom nee na moom Maam Ndiaye lay topp, mais moom des fois day dem di saaga ay nit na te Maam Ndiaye yónni wu ko, d'accord, mais Maam Ndiaye bu dee nit la, bu la gisee nga def ko te taf photom dala naan u nga dindi sama photo wala bul demati ci nit di ko saaga ndax yónniwu ma la. Loolu mooy dëgg.
Doomu jirim.
Loolu mooy dëgg. Gis nga man Lion maa ngeeg ay groupe yi WhatsApp.
Jirim.
Xoola groupe bu nekk dafay am 1024 personnes mu fees, ma ubbi beneen ci lii may liggéey. 6000 personnes ñoo ngi sama ginnaaw. Parce que alxuraanu karim du am ko la yónnee sama audio ne la dama mës ne dem leen ngeen otesu ngeen saaga nit, wala ñëw leen sama live ñu saaga nit, wala dem leen live u nit ngeen saaga nit. Déedéet, déedéet, parce que man doxewu ma noonu, man aw ma tim, man topp waxuma kenn mu topp ma pour dem tooñ, parce que man sama jëmu bopp du ma tooñ, mais ku ma tooñ di nga bëgg ci génn mu tëla, ndax man dama dëgër bopp. Te man ku ma tooñ te yaaka tey man du ma la baal. Man côté boobu laa soxoree, parce que dama naan vu que man je me permets pas may dem di tooñ nit, nan la nit di mën a permettre di ma def lii? Looloo tax du ma bàyyi. Comprendre nga? Loolu Kesee tax, voilà.
Dëgg la. Non, dëgg la, man xam naa ne sa xol maanaam danga am lu la metti. Gis nga booy wax dangay sentir que ni danga am lu la metti, moo tax ma déglu la attentivement nga exprimer wu génne li la metti ci sa xol.
Moo tax ma bàyyi ko mu wax.
Voilà, tey jii nii boo demee gis nga boo lu ñàkk fayda moo leen jotale, comme li ma wax sànq. Lu ñàkk fayda loolu mooy lan? Ay appel audio, ay appel WhatsApp. Loolu moo indi problème bi yëpp ba lii te li nga xamante ni moom moo jur rancœur bi, li nga xam ne moom moo jur rancœur bi dox seen diggante yow ak Rox. Lan moo ko indi? Jugewul ci yow, jugewul ci moom, parce que début bi am nañu ci doon jéem a dox tànk jàmm. Mais nit ñi nekk seen diggante ñooy ay seytaane, ñooy dem di ruux fii di ruux fee, parce que bëgguñu jàmm, bëgguñu jàmm am. Lan la ñuy bëgg mooy ñi di créer ay clan et cetera et cetera. Mais pour lan? Lan ngeen ciy gagné? Arrêté leen. Jessie nag yow moom xam naa ni yow soxoroo, du dëgg. Xëy na dangay wax parce que dangaa mer, parce que sa xol moo jeex, parce que dañ la tooñ. Xëy na tamit Rox day jàpp ni moom it dañ ko tooñ, alors que benn malentendu moo ñëw installé wu, plus nit ñi ñëw di xam di jaay seytaane di yokku, parce que sénégalais dafa fort ci loolu, dafa aay ci loolu. Ñëw fekk la nga am sa benn mettitu xol wala lu la metti, mu ñëw yokkal la ci di renforcer. Tey loolu moo indi tey seen sa diggante ak Rox fi mu yegg si nii, ba diggante Rox ak Naaru fi mu yegg si nii, parce que début bi Naaru amul woon ak problème Rox. Man lépp fi la ma fekk, comme li ma fi wax sànq. Mais xam naa ni yow soxoroo, xam naa ni yow sa xol genre mën nga mer. Parce que man yàgg naa la si.
Soxna si yaa ngi wax Soxna si.
Sëñ bi yow doomu tëjal sa micro bi.
Xamoo li may wax daanaka ko sax nga fël sama gémmiñ. Man du ma
Waaw, may ko mu wax yow doomu. Doomu may ko mu wax.
Waxaguma ngay fël sama gémmiñ, doo bàyyi ba ma terminé.
Waaw doom may ko mu wax.
Nga xam fi may daaneel ba pare.
Waaw may ko mu wax. Waaye mais doomu mi yow.
Genre yi dañoo yee fitna yi. Bon bref, Jessie.
Waaw doom may ko mu wax doomu.
Moo ma taxoon a jóg. Yow yaa tax ma yëg di la tontu.
Waa d'accord, dégg naa la, tontu bi dégg naa ko, amul problème.
Nga naan maa man du ma yee fitna.
Waa Waa doy na nag, déglu naa tontu bi, dégg naa ko.
Doomu baax na.
Doy na, dégg naa ko.
Doomu wala yow doomu déggoo ma.
Waa baax na, dégg naa ko, amul benn problème.
Xam nga fël sama gémmiñ doo xaar ba pare.
Kon waa pare goo, kon man xuloo ma doomu billaay, dëgg la kay, dégg naa la. Yaa kii yaa am dëgg. Waa donc Jessie, li ma doon wax mooy man xam naa ni tey yàgg na waa Chacha naka
Doomu moom gënuma nekk parce que man Sama ndey dundul, sama baay dundul, kama yoroon dundul, man sama maam dund gisuma, mosuma gis samay maam.
Non, doomu dem na, bàyyi ko.
Man sama yaay dafa teel a dee, boobu maa ngi am 5 ans xaw ma. Yaa ngi dégg?
Ki ma yar ñu yóbbu ma muy magu yaayam, balaa may def foofu 2 ans sax kooku dee na. Man boog man gisuma samay parents ak samay ñama yaroon. Man deele naa ñëpp. Bon moom gënuma doon jirim. Bu dee foofu ngeen ko bëgg a natt.
Ndaa dëgg la.
Dama ne la naaru Xoolal, naaru ci boppam mosul joteeg moom.
Non, bul déglu ñi di wax.
Mook naaru jotewuñu. Moom man la joteel, man la xulool.
Xam naa loolu.
Naaru wooñu régler problème bi ba mu réglé wu. Ba moom mu woote ba wax ak sama jëkkër mii sax, mu ne moom dootul defa, dafa sax rus. Loolu mal entendu la ba ñu commencé wax ñun ñaar. Léegi moom ak keneen ak keneen, ñaareen ñaar ñu nekkoon suñu groupe, ñëwaat woo ma téléphone à part, fekk ñun ay 11 wala 12 personnes la ñu woon. Ñu bëgg ma moom ak ñaar ñooñu àndoon ba mu xulewee ak man ba njëkk a dem. Ñu bëgg ñoom ñaar léegi ñëw ne ma diw ak diw ak diw ak diw ñoo ñu jaxasee, ñoo ma doon wax lii ak wax laa ak wax lale. Ma woo ñooñu ba ñu ñëw, ma ne leen kii nee na yéen a def lii, yéen a def laa, yéen a def lee. Xuloo bi jibaat encore ci biir groupe bi, saaganta nday yi commencé. Ñun noonu la ñu xuloowee, loolu lañ jote. Yaa ngi dégg? Léegi nag si la àndaat ak ñaaram ñooñu ñu mu dem, si la ma saagaale nday ba muy dem, parce que da doon wax ne ñii ñoo def. Man ma bëgg lu leer, ma woo ñooñu pour ñu expliquer wante ñooñu ne ko yaa wax, ñoom ñu ne ma yow yaa wax. Comprendre nga? Yaa wax beeg yaa def bi ëppante noonu. Ñu mu mer énervé. Léegi ka mu àndal keneen ka saaga ma ndey, ñoom ñu coupé seen appel dem. Noonu la yëf yi demee. Boo beneen yoon boobu nag du nekkatul naaru, parce que boole na naaru ci yëf yi, ndax dafa bëgg naaru ñëw côtéem. Maire boobu nekk France, li la naaru doon wax démb si live am, maire boobu dafa dem woo naaru pour jubale ko ak kii directement, sans man mu boole ma ci. Te ñun ñett ñun ñoo doon defandoo ay affaire live yeeg yooyu noonu. Ça veut dire que ne dañ ma bëggoon seppi ci yëf yi. Après moom ñu jubale ko ak naaru, naaru dem ak moom. Après nag moom mu mën ñoo geer geeram bi muy def ak ñaar ñooñu. Léegi nag comme ñooñu naaru demut, moom looloo tax mu dem ci xale bu góor bi ñuy wax Von Jolof. Xam nga man duma ci biir TikTok bi la nekkoon, xam ngeen ko boobu, ci TikTok bii la nekkoon di taf nit yee ka teppi, te moo ngi fi ba léegi di taf nit yee ka teppi, ubbi page di dugal nit yi foofu noonu. Yaa ngi dégg? Si la ñooñu commencé di ma taf man, di ma saaga ndey, di ma jiiñ nag. Jour boobu ñu fi na woowee pour ne daf ñuy jubale, jour boobu la dégg ne këndang dafa dee, moom mu newaat kën. Te pourtant xoolal ci fi na li mu wax, nee na woo na ko ba wax ak moom ba mu d'accord pour mu dugal ñu appel. Yaa ngi dégg? Boobu moom dem si la dem di live, am ku bind si live am ne ko këndang dee na, mu ne allahu akbar, xaw ma lu mu wax, fay live am. Juste fi na woo ko pour dugal ma ci appel bi pour juboo boobu noonu. Mu ne man kii bu ma la nee dinaa jubóog moom di nga ko gëm. Yow fi na xaw ma lan ak lan ak lan, bàyyil noonu kii xaw ma. Fi na ne ko pourtant yow laa waxal ba nga d'accord sànq de, lan moo tax nga changé avis nii? Mu ne ko non, fi na bàyyil noonu rek, kii dinañu juboo ñun ñaar, wàcc appel bi. Jour boobu la live yooyu commencé. Man du ma dof. Si laa ñëw gis ñu taf ma, yaa lekk kii moo lekk, da doon këndëngal xaw ma lan, këndëng moo lekk xaalis bi, moo lekk. Live yi jëp si biir TikTok bi, ku coupé jox sa morom, ñu def seen groupe gang. Live yëpp a ngi sama téléphone. Yëpp maa ngi ko tey, yëpp A ba Z. Ba ci kooku naan ma tey nii da ngaa jëloon sama photo yóbbu ko Instagram. Live boobu moo jiitu moom li muy wax, te date yëpp yore naa ko. Man du ma tooñ, du ma tooñ. Soo ma gisee ma génn wax si nit rek, kookoo njëkk a wax si man. Man nit laa, xol laa yore, doo ko dompatee dama koy yëg. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Soit daf ma may neex ma tontu la, wala ma jéem la ignorer. Bu ma neexee ma ignorer la, loolu kese la. Li ni gor kenn du ko jël di ko jiiñ yenn yi pendant 6 mois ñu ne duñ ma wàcc, tëgg tak tak tak, moo lekk xaalis, moo rey nit ki, moo lii, moo la, yëpp a ngeeg man, yëpp yëpp a ngeeg man, live yëpp a ngeeg man A ba Z.
Dëgg la.
Su ngeen ma weddee léegi léegi ma teg benn vidéo ngeen dégg ko, audio yi, man lépp laa yor.
Non, lépp fi la ñu fekk.
Yaa ngi dégg? Léegi nag man dama la ne moom son objectif c'était que pour loolu xew ba pare, après ñun ñaar ñu juboo, mais juboo boobu moo amul nag. Léegi nag moom après si la jàpp nii ne du bàyyi, chaque jour mu am lu mu wax si man, lu xew mu ne man la, lu ñu kii. Léegi moom ñi ko topp ñoom contraire bi la ñuy wax, naan danga ko iñaanee, moo yore bës bi, moo nangu nit yi, moo jël say nit, na jël lépp. Moom moo jël samay nit, na jël lépp. Moom na am moo am bës, moo naka jël moom la nit yi di seetaan, naka jël loolu yëpp.
Non, loolu waxu nit ñi la rek. Xam nga xam nga nit ñooñu di dugg seen diggante.
Man bugguma ci benn, parce que benn dundalu ma ci benn, benn fayul sama kër. Nit yi yëpp kenn fayul sama kër.
Jeysi, loolu waxu nit ñi la rek. Nit ñi ñooy wax pour jaxase.
Gis nga nit yi yëpp la topp nii.
Nit ñi ñooy wax pour jaxase rek.
Waaw ak di la xoolal, nit yi la topp nii, Ak duñ la ñeme wax dëgg, parce que yu muñ la ñeme wax, muñ la waxee dara, sa làmmiñ bi ngay jël moom nga woddoo wax leen ci wax yuñ bon, sosal leen moom ñu lay daw. Man mësuma xam ne sénégalais yi, yenn sénégalais yi, man mësuma xam ne ñoom nii la ñu mel. Man dama foogoon ne man sénégalais dafa am fit, man loolu laa foogoon. Man dama foog ne ñëpp ne man la ñu mel. Danga may rey rek, waaye dama ciy dem ba jeex. Man du ma dellu ginnaaw, te boo dëgërloo wek man si laay gën a dëgër. Man boo ma nee boo defee boo liiwee si laay gën a dem ci yëf yi ba jeex, parce que man kenn du ma tënk. Man mosuma xam ne nit dina nangu nit ñëw wax si dara si yow, wax ko du dëgg wala lenn, même bu doon dëgg la sax, yow nga ñëw baaluwaat nit kooku te moom moo la tooñ, parce que moo wax si yow. Nga yéeg si live am nga baalu ko ak. Man mosuma xam ne nit mën na ragalee noonu, mën na doyadee noonu, mën na wëradee noonu, ñàkkee noonu fayda. Te man loolu laa gis ci biir TikTok bi. Man nag bokkuma ci ñi ñuy xoqatal, loolooy tax ñun suñu coow du jeex, parce que ñun ay bañkat lañu. Man muy naaru, kenn duñu xoqatal.
Waaw, d'accord, jësi si sa may leen.
Yow boo commencé si 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, yaa ngi si nit ki te nit ki delloowul avance.
Coow li dina jeex. Coow li dina jeex.
Bon nga xam ne kii du delloo avance, nga sonn nga bax nga ne sonn ko, nañ continuer ba abadan. Bàyyi.
Non, Jessi, coow li dina jeex.
Mais man man maa pareetul ay live yii nii di toog nii di wax nii, oh je perds mon temps.
Coow li dina jeex.
Man instant yi xoolal heure bii nii leneen laa waroon dem defi.
Waaw, mais Jéegi ah.
Toog nii di comprendre.
Waa, si sa jësi, may leen ñu interagir.
Léegi nag man dama ne la léegi nañ leen dem yoon mu àtte ñu, na dem ci yoon, ma dem ci yoon.
Non, duñu yegg foofu.
Lu mu mën a fay mu fay ko, lu ma mën a fay fay ko.
Jessi, duñu yegg foofu.
Bu ñu yoon di àtte, ku am dëgg ñu jox ko ko.
Jéegi.
Non, duñu yegg foofu.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Duñu fa yegg.
Ma mën naa interagir.
Jeex na.
Mën naa interagir.
Jéegi, yaa may dégg ah? Waa, xaaral tuuti ma wax ak Jéegi. Dama laa ñaan a ñaan bay bëgg a dee, nga la bàyyil mu sedd. Jéegi, bàyyil mu sedd. Ah, yow àdduna amul solo parce que.
Non, en fait jàppuma dara maf max.
Waaw.
Man jàppuma dara de.
Dëgg la.
Man dama au fait nit ki mooy moo xamul ba ca yem bokk.
Xam nga man li nga wax. Man li nga wax.
Moom xamul ba ca yem. Moom xam nga kañ lay yemle?
Man
Mooy ni mu leen di def nii, ñëw waxal la lu bon, teg la ci kii bi, live la, nga daw si yéeg wuyu si ko si live am, mu ne la dama doon kaf. Moom bu boobaa lay bàyyi, parce que li mu bëggoon am na ko, mooy ñëw nga ci moom baalu ko. Te man du ma ko mës a baalu ci àdduna.
Waaw.
Bu dee maa ko tooñ na ma tëjlu, bu dee maa ko tooñ na ma tëjlu. Man bu ma tooñee ma tëjlu ko, jeex na. Mais
Xam nga
Waaw, d'accord.
man du ma mës Rokhaya, bu dee loolu ngay prétendre, man ñu ñëw ma ne la baal ma ak maa la tooñ, doo ko mës a am.
Max, may leen may leen ma interagir.
Barki alxuraanu karim, du ma la baalu ak ndax tooñu ma la. Du ma la mës a baalu muy yow ak ña nga yónni ñëpp, amul kenn ku ma siy baalu.
Waa léegi may leen ma chéri ma interagir rek. Parce que
Waaw.
Bu dee loolu ngeen nam ma ci man, da ngay di sonn, du ngeen ko am. Bu ma baalu kenn ci yéen.
Dëgg la.
D'accord, max may ma ma interagir. Man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Lion, Jessica, Issa, Thiatou Kali, Camara, ñi fi nekk ñëpp. Man tey damay ñëw du côté de la Lion, du côté de Max. Muy lan?
Ciao chérie, comment tu vas?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Man Jessi sama sista la, Max sama frère nga, waaye tey ci côté Lion laa bëgg, jàmm laa bëgg, parce que keroog fii tey bi nga xamante ne Alex Thiam sosal nañ loolu Jessi tey, ma xam ne lii ay caaxaan la. Damaa woo sama frère Alex laaj ko, mënuma du dëgg. Yaa ngi dégg, ma xam ne kon tey jii loolu noonu métti na, ma yëg ci live daal ne Alex nee na lii du dëgg, setal Jessi. Waaye nag dama xam ne àdduna TikTok bi c'est satanique, dafa nekk loo xamante ni dafa satanique, te xam naa ni tey jii nii jàmm moo gën lépp. Muy Sister Roxu, yéeg naa un jour sax si live am, mooy jamono jour boobu Alex nga fa woon. C'était la première fois may yéeg si live am boobu. Jour boobu c'était problème mu affaire bi Alex li mu doon wax. Ma xam ko, xam Alex depuis des années, xam ne lii mu waxal Jessi amul. Ma xëcc sama téléphone woo ko ni ko yéegal, mu ne ma non, du ma yéeg parce que Jessi moo ma wax ni ma xaw ma la xaw ma Caam Babel affaire yooyu. Xam nga, ma xam ne peut-être c'est des choses yoo xamante ni ay bon ay ñànk affaire de kii fierté la quoi, il veut pas. Mais en âme et en conscience, li ma bëggoon mooy jigéen ju am jëkkër ñu tuumaal ko. Yaa ngi dégg, ñu tuumaal ko loo xamante ne amul, ma yéeg satal ko. Man loolu moo ma si jublu. Waaye si sa Jessi, dama lay ñaan, muy naaroo muy yow, yéen ñëpp ngeen bàyyi mu sedd. Aduna amul solo. Bu mënee sax mu dem retirer plainte am sax, mu retirer ko, bàyyi mu sedd, te xam ni kee aussi si sa kii la, nu mu tuddati, jigéen la. Te aussi mooy loolu lu fi jotoon am yëpp ngeen gas suul, xam ne àdduna bi amul solo daal. Ngeen bàyyi moom mu bàyyi rox su bàyyi yéen ñëpp, bu jaree ñun ñëpp ngeen toog ngeen jubóole leen, kee retire son plainte, lépp jeex. Man de loolu mooy sama intention, comme ni ko laa Lion waxee.
Parce que lii tamit aussi guerre sans merci la, sans fin la, te amul solo daal. Man pour man, ñiy ubbi seeni faux compte yi, ñii di tooñ ay jës yëpp, ngeen bàyyi ko. Annabella, yow nga tëj sa compte, yaa ngi dégg, parce que ça dure aussi depuis très longtemps.